Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Voilà, Mbaye ngi noonu di génn. Mbaye ngi noonu, ñu ngi koy sotti
Xalil go waay, Xalil waay yow.
Ay déplacé wu.
Ndeysaan, nee na xaar leen tuuti. Mbay Guy gi sotti nañu ko gàllaaj ba. Am na lu mu téeñoo. Téeñ bi est-ce que du ngeer? Am na lu mu sax bee jën ba. Ndeysaan, ña ngi koy jox veer ya. Te Mbay daa nar a sol li yi. Pogba moo jox Mbay Guy gi veer yi. Na ko sañseel. Mais Mbay da nga sañsee. Mbay, macha Allah, xoolal ma Mbay. Mais xoolal ma Mbay. Mbay dafa sañsee. Mbay dafa sañsee. Mbay Guy gi toog.
Base.
Beneen baa gën a gudd nga ba nekk ak jëlee.
Ah, lépp jaamu na waar. Ah, gisuma la sax, maa ngi fii si gannaaw.
Lii ngay def mu la gis tourné rek gis image. Boo ñëwee ngay fekk gars yi.
Grand, xoolal ni ngay def sa loxo bi. Ah, defal ma woon la. Alors da ngay def nii nga filmé. Nii waaw. Gis nga, xam nga man taxaw naa dara, gis nga. Loxo bi da ngay def nii rek nga am lu la neex. Yaa comprendre? Ni nga ko téye la quoi. Boy, ndànk boy.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.